Comme ni ngeen ko waxee nag, yéen ñi ñëw fii te ministre docteur Ndiaye envoyé leen fii, doonul lu gan. Moom xam na kër gi bu baax, ñëw na fii. Suñu doon compter moom nu mu fi ñëwal boppam, kenn xamul nu mu toll. Weeru koor bu jot, weeru koor bi nu muy commencé ba nu muy jeexee, day jël ay togg ñu koy indi mook njëgën. Yaakaar naa sëñ Ablaye na ca war a am information, ñu ñëw di ko indi fii ci siège bi. Beneen bi ci des encore, avec docteur Ndiaye ci clinique am bële, képp koo xamante ne so silmaxa nga, sa soxna nekk jigéenu wérul, fa ngay dem def ay consultation d'une manière gratuite. Ba léegi nu avant mu nekk ministre ba nu mu nekk ministre, loolu moo am. Kon jëfam ak taxawaayam yàgg na ko wane fii ci siège bi, xam na siège bu baax a baax a baax. Mu doon koo xamante ne dañuy jàppale, dañu appuyer. Lii ngeen indi tey ji waroon na ñëw bu yàgg, mu coïncide woon ak émeutes yi fi amoon, ñu ko def ko deux renvois presque, ba tey ji Yàlla dogal ko jaarale ko ci loxo ñoom Ablaye ak délégation bi ngeen àndal. Loolu lu ko waral nag mooy seen bonne diligence ak seen pragmatisme. Dañ leen ciy félicité bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla tamit, Yàlla jàppale leen, Yàlla taxawu leen. Fu ngeen bëgg a yegg yëpp ci Thiès, ngeen bëgg fa yeggale Sénégal, Yàlla ngeen yeggale ko fa daal. Vraiment kontaan nañ ci yéen. Matelas yooyu yëpp, vraiment lépp daal, kii mënuñu wax lépp daal, lépp daal lu ci ki action docteur def na ko fii. Yéen tamit ngeen taxaw ci bu baax a baax. Ñu bëgg na à partir d'aujourd'hui nag ngeen doon suñu interlocuteur suñu diggante ak docteur, parce que ministre chargé la. Soo ko xasee ba doon, ñëpp Sénégal yëpp lay soxla. Kon il faut nga am koo xam ne moo lay waxal, moo lay doxal. Ñun daal bëgg nañ ngeen doon suñu tànk, suñu bët ak suñu làmmiñ ci wetu docteur Ndiaye ak yooyu yëpp. Même ci weeru koor gi, il avait pris l'initiative indi fi ay don ceeb, ñu woow fi pas silmaxa yëpp, séddale leen ko. Ba ñu ngi ci doon travail avec le chef de cabinet Diallo, xamante ne suñu collègue la, ñoo nekkoon doon INEFJA fële, mu nekk chef de cabinet. Mais yooyu yëpp ñu ngi koy teg seen loxo, ngeen mottali ko. Di ñaan Yàlla taxu leen bu baax a baax, di leen gërëm.
Gannaaw li, yan jafe-jafe ngeen am?
Yaakaar naa ne li nga xam ne sëñ Matar tudd na ko ci wàllu jàppale yoo xam ne docteur Ndiaye def na ko fi, boo ko doon lim fii ba ginnaaw suba du jeex. Moom mën nañ wax ne boobaak léegi ñu nag moom a ànd ci yëf yi. Macha Allah, laataa ko Yàlla dénk lii mu ko dénk, ñuy ñaan mu yàgg ak moom, ñu ñaan mu dem ak moom fu sori. Boobaak léegi ñu nag moom a nekk ci jàppale ji suñuy soxna, weeru koor mu ñuy taxaw, ay don mu ko fi indi. Kon mën nañ ne moom ci ñun la bokk. Kon du ñëw ba fii aussi te duñ wax jafe-jafe yi nga xam ne Yàlla def na ni boobaak léegi mi ngi fi, ndax mi ngi fiy def. Kon war nañ koo mën a wax ne ko mi ngi def naam, waaye ba tey jafe-jafe yi ñu ngi fi, ndax suñ néeg yi boo ci duggee, Yàlla def na ne gis nga Matar, mbooloo mi wax ne ñoo fi yeewu ak ñoo fi dépendre ak di fi ñëw, gis ngeen ni mu demee. Am nañu jafe-jafe lool ci ay matelas, ay matelas yu nit ñi nekk. Xëy na am nañu ay jafe-jafe ci ay chaise ñuy réunion, suñuy fauteuil yi ak yu mel noonu yëpp ay jafe-jafe la. Te itam dund gi, comme ni ngeen ko xamee, association bi du mbootaay boo xam ni état moo ko jël en charge di ko defal lépp. Dund gi ay ñenn ci ñun rek ñooy kolo kolo di ko matal. Kon tey bu Yàlla defoon tey ñuy am loo xam ne xëy na danañ ko mën di dundee par weer, lu mel ni prise en charge ci courant beeg ndox meeg ak yu mel noonu ak dund gi, yëf yi njaayeen yeeg njóobeen yi, xaw ma ko ci nangu yi mu soxla yu mel noonu, yooyu yëpp dana am solo. Mais soxla bi gën a mag moom jamono ji mooy matelas yi. Matelas yi moom bu ñëwoon suba suba suba, bu ngeen xëyee dégg ne docteur Ndiaye nekk na président de la République, bu mu leen bett.
Maa ngi tudd Abdoulaye Ndiaye, di président de l'association Jàppalante. Tey jii dañoo ñëwoon fii nii ci suñu frères yi, suñu papa yi, indi leen ay gel antiseptique yëpp pour combattre mbas mi bi fi nekk ba léegi. Di wax ñi ne mbas baa ngi fi ba léegi et que gars yi dañoo war a gën a respecter mesures barrières yi et que ñi ngi woo bonne volonté yëpp ñu topp suñuy tànk pour tey jii mbas mi jeex ba ñëpp delluwaat ci liñ nekkoon. Te maa ngi wax ni dégg naa seen li ngeen di wax yëpp. Incha Allah bu ma yeggee ni ngeen ko waxee noonu laa koy waxee ministre. Lu dina xam naa ni mën na bañ a faj lépp, waaye dinañ def kéemtulaay kàttan. Te ñun ñi tey jii ñun ñooy seen baat tey jii. Loo leen soxla, incha Allah ñun dinañ ci dox, waa mouvement Jàppalante, pour jàppale leen mu lépp li muy lekk, muy électricité, muy matelas. Matelas yi moom boobu moom du sax docteur boobu, ñun ñii la waa Jàppalante. Maa leen ko wax, dinaa fi ñëw indi matelas yi, dinaa fi ñëw incha Allah ci diir bu gàtt, indi leen matelas yi ngeen soxla léegi ci diir bu gàtt, indi leen matelas yi pour au moins compenser benn mal bu fi nekk instant bi. Te incha Allah Yàlla nañ Yàlla def ba mbas mi jóge fi.
Incha Allah.
Que Ni ngeen doon ñaxtu, maanaam xëyu ndaw ñi, silmaxa yi, incha Allah ñu dox ci bu mbas mi jugee fi, ci lay gën a yomb. Donc nañ xeex ba mbas mi jugee fi, ñun tamit ñu def suñu kéemtalaay kàttan pour ngeen silmaxa yi am xëy.
Incha Allah.
Waaw, comme yéen a ngi yëngu ci wàllum artisanat bi, kon day yomb. Waaw, day yomb, incha Allah dinañ waxtaan ak ministre ak xool nag ak suñu connaissance yi ñu am ci dëkk bi, lépp lu ñu mën a def dinañ ko def pour dimbali leen. Waaw, loolu comme li ma ko waxee rek, dañoo judd fekk ko fi, ñu gis suñ papa di def action sociale, mu doon lu baax, di dimbali néew ji doole yi. Ñu ne ñun tamit dañuy topp seen tànk. Prison bi ñun yàgg nañ fa dem, chaque année ñu dem fa. Chaque année bu ñu fay dem tamit même chose dañuy def, korité, koor gi dañ fay indi ay dons ak yooyu yëpp pour ñoom tamit ñu mën a gis seen bopp, ndax métti na. Corona bi, secteur yëpp ñoo nekk en crise, te wa prison bi tamit dañ leen di fàtte. Moo tax tey ñu ne ñun dañuy jug dem ci prison bi, jàppale leen, déglu leen pour faj seen soxla. Moo tax tey jii ñu ne ñun tamit paa bi nañu ñëw leen fii, ñu ne ah, ñun dañ fi ñëw balaa ñoo mën a demaat feneen, fii dañuy ñëw déglu leen tamit, xool lu ñu mën a def pour saafonteeg ñoom, faj seen soxla. Loolu la lañ bëgg, te di woote nag képp ku bëgg def ni ñun, bonne volonté yi ñu bëgg mel ni ñun, di def ni ñun, topp suñu tànk pour jàppale néew ji doole yi, incha Allah.